Wax nga léegi fi Youssou nekkoon dafa am solo. Xam nga pàcc yi ñu bëgg a dugg dafa bari ci ndogal wala tayeef. Laata ñoo delluwaat ci Maguette, yenn saa yi nga gis sax am Kumba Sall moo xam ne fi Youssou dugg sànq moom jafe-jafe ko dugal ci yenn yi, waaye yenn saa yi nga gis am Kumba Sall moo xam ne moom moo tay li muy def, moom li muy def moom moo ko tay, moom moo ko tay. Est-ce que li Zof wax sànq ni parents yi dañu démissionné, est-ce que amul tam? Parce que man, pour man, xale yi jamono bii li leen di def loo yenn yi bokk na ci fit. Xale yi léegi dañoo am fit.
Ñàkk kersa.
Ñàkk kersa, dañoo am fit lool sax.
Waaw, xam nga waxoon naa la sànq ca tàmbali ga ni la borom kër yi dañoo démissionné.
Dëgg la.
Buñ ko waxee nag du neex. Ndax am na ñoo xam ni bokkuñu ci. Ndax fan yi passé rek maa ngi dem Kokki njagay sa jéey sëñ Maxtaar Naar, maa ngi koy ziar bu baax loo. Ma gis dëkk boo xam ne lu war a mat 3000 ba jàpp 4000 xale yoo xam ne ni saa boo xëyee suba ba ngoon di nga dégg Baxara ba Naasi.
Macha Allah.
Te ku Sëriñ Fallou Lo lay ne Kokki.
Liggéey bu mel noonu ñi def ñi jëf-jëf jooñu c'est ma saxirloo, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin waay.
Xam nga ñi jëf-jëf ju mel noonu suñu déggee tey ñuy waxtaane lii ci plateau yi, ñoom seen xol dina fudd parce que xam nañ ni bokkuñu ca.
Ay ndeysaan.
Nga gis ne école ba ma fa fekk maa nga fa liggéey bañ ko liggéey ak ni ñu taaree daara ji ak ni nga xam ni moom la ñu wëlbatikoo toog ne nañ xale yi sax nañ leen defaral ay resto yoo xam ne ni fa la ñuy lekkee di fa naane. Ba sëriñ bi naan ah yéen ñi jóge ci daara ji da ngeen a bëgg a yàq daara ji, ndax ñi nga xam ne ñooy ay mag jóge ci daara ji ñoo taxaw taxawaay boobu.
Maa la wax li
Ku mel ni ñoom sëriñ bu
Ñoom Sëriñ Mbuub, ñoom Sëriñ Fallou Lo Gaydel,
la Fallou Galas Lo,
sëñ Fallou Lo, ku mel ni
Fallou Lo Galas Lo,
Fallou Galas Lo ndaan
As Ndaw Ndukumaan,
as ndaw ndukumaan, wallaay
as ndaw ndikumaan
xoolal ñooñu xoolal liggéey bu mel ni suma xarit ba
lu ñu am Kokki lañ ko yóbbu.
mooy yoon fexe ba xale yi am bien-être.
Mouhamed Niang nga gis bien-être.
Maa la wax lii.
Xam nga ñooñu bu ñu déggee contenu yi diine ci war a jiitu parce que ñoom loolu lañ xam.
Waaye bien-être diine ci war a jiitu. Barkar xuraan.
Xoolal ñooñu ni ñu mel, diine leen defar.
Dëgg la. Macha Allah.
Xoolal lu li mais wuyu ma si am na saxirloo, xoolal koo xam ne ci néeg bi nga daan fanaan boo koy xool da nga naan matul 20,000.
Waaye dara safu leen Yàlla rek.
Nga wëlbatiku toog samp daara ju tollu noonu, Afrique yëpp di fa indi seeni doom ñu di fa jàngee.
Wallahi wallahi.
Ñu liggéey fa liggéey bu tollu noonu. Waaye fi nga tollu teg li nga wax ni nit ñi borom kër yi ñoo wàcc seen ànd, te ku wàcc sa ànd nag ànd boo dem fekk borom toog fa. Xale yi ñaar dal na leen,
Mooy
amatuñu kilifa, dana nëbbu di jëf, ndax ñi yàqoo ci biir kër yi ñooy génn ci mbedd mi tase gone yàq leen.
Mais nijaay, doguma la, man benn jamono dama doon liggéey ci benn fast food, guddi laa doon liggéey, damay wàcc 5 heures du matin jàpp 6 heures du matin, heure boobu laay wàcc. Gis naa ay xale yoo xam ni ay waajur yu baax la ñu am. Ci liggéey boobu ma doon liggéey heure boobu ci laa gisee ay doom, ay xale yoo xam ni dañu soqeekoo ci nit ñu baax, di jëfandikoo yenn ñoll yoo xamante ni seeni waajur sax yëguñu ko.
Waaw, mais nag Alima nag
Bi ma njëkkee gis loolu, man damaa tiit parce que maa ngi ànd ak ki may gunge di ma yóbbu sama kër ma ñibbi.
Ñooñu ay madame Birane lañu.
Mais ma yeewu suba teel ne sama yaay, mais yaay, démb diw laa gis mu mel nangam.
mais Alima,
Tellement j'étais choquée. Te pourtant ay waajur yu baax la ñu am ñooñu.
waaw, mais Alima lan ngeen xam nga nag foofu la question bi nekk, lan lañ tuddee mbaax? Jamono bii nu toll am na waajur yi am teraanga te baaxte leen, waaye nag suñu borom moo leen yiir mbalaanu sutura. Dafa amoon sëñ Saliou Mbacke bu sëñ Xaadim Awa Ba monsieur Mamadou Lamine Baara, dafa ma mës a wax benn wax bu ma nekkee seen TV, mun ma Amadou, ma ne ma naa, mu ne ma na nga fexe ba bul gërëm ku bon waaye bul xas ku baax. Jamono bii ñu toll bëri na ñu ñuy tuddee mbaax parce que teraanga rek leen dab. Ñooñu nag du ñu seetlu seeni doom wala ñu teg leen ci siraatal mustaqim ba duñ jëf-jëf ju mel noonu. Wax nga dëgg, demal léegi génn, génn soriwul, génn rek nga dugg léegi côté Almadi jëm nii, embouteillage bi fa lay nekk nii taj.
Waaye waaye billaay am na ñu baax lool te seen doom safaano.
Mais loolu ci laa jëm si, ci laa jëm. Xanaa déggoo sànq li ma jiital, ma ne lu la xew Kokki bu nu déggee tey ñuy waxtaanee lii dana nekk mbetteel ci ñoom.
Jamono ji dina dëgg la.
Waaye li ngay wax noonu dafa am parce que société bi fi mu tollu nii li ci yàqu dafa bari. Mooy nit ñi alal lañ gën a gëm, moom lañ gën a tal ba lijjanti wuñu njaboot gi.
Dëgg la.
Ndax koo ci wax mu ne damay xëy daw suba ba ngoon, bu ma yeewoo fajar laay génn kër gi bala maa ñëw ngoon la.
Dañuy daw rek.
Koo ci wax xamul lu doom ji yendoo, xamul lu mu fanaane. Koo ci wax Li gën a tax nag lenn li di gën a am muy xale yi nga xam dañ leen di tëj ci biir kër yi ba pare jox leen téléphone.
Taxawal foofu nijaay, xam nga waxtu bi dañoo xoj tellement damaa bëgg ku nekk comp rek ñu tënk ndax ñu mën a delluwaat ci Maguette. Alaaji Pape Malick Gueye.
Waa xam nga Alaaji Amadou Ñang ma dokki day sunu gan. Dina ku baax. Te sama maam daana wax ni ku am gan yokku reer wala nga tëraani.
Loolu am na. Dëgg la.
Jikko yi li ko yàq mooy ceetaan mee bari.
Nga ni?
Boo yoree njaboot da ngay farlu. Léeg-léeg nga yërndu leen
Am seen jot.
ba xam ci lu ñu nekk. Ñun daan nu fuyete sax suñuy poos di
Yaa ngi ñëw
Dëgg la.
xool ndax cigarette ngi ci. Daan nañu fóon tamit ndax ñu ngi xeeñ cigarette.
Man mës nañ maa pes pes moo xam ne ci dañ maa yónni woon cigarette rek.
Xam nga loolu
Sama mag joo xam ne Paate Sall dajeeg man ma yor cigarette si, mu tëgg ma mbéj, foo ko jëlee?
mu tëgg la pes.
Ma ne ko diw ma yónni, mu ñaf ma pes.
Dootoo ko jëndi. Ba yow xëy am dootoo ko jëndi.
Nga ni?
Maa la ko wax.
Laa ilaha illallah.
Barki démb dama am sama sët yoo xam ne ay seex lañu. Bi ma jàppee ba pare jëm jàkka ja, man leen fekk leen ma jàkka ja tisbaar. Bi ma ñëwee jàkka ja ba julli ba pare gestu gisuma leen ci biir jàkka ji. Bi ma delsee ci kër gi nu seen ma rek daw. Waaye daw yu soriwul ndax danoo dugg ci néeg. Ma fekk leen fa. Kurus gi ma yoroon ma bàcc leen ko ba sedd guy. Ca ëllëg sa ñoo ma jiitu jàkka ja. Ca ëllëg sa laata maa dem man jàpp na nu ñoom ba dem. Bi ma ñëwee fa laa leen fekk.
Dëgg la.
Xam nga yooyu jarul xeet. Te boo xoolee léegi amul benn jàkka boo xam ne da nga fa summi sa dàll yu baax génn fekk ko fa.
Dëgg la de. Ñoom Omar Diallo ak ñooñu dañuy sàcc daal.
Dàll yoo summi ci buntu jàkka soo génnee fekk nu bàyyi la fa ay carax yóbbu dàll yu baax yi.
Ñoom Papis Bodian, c'est vrai.
Waa mais mani ba àddinay baax kër benn buntu kër doy na ci.
Dëgg la.
Léegi nit ñi duwul porte la ñuy def.
Nga ni?
Te kanam ak ginnaaw, dëgg la de.
Ndax yaakaar nga ni rek soo tëddee guddi sàmba booy jóge ca àll ba effectivement ñoo dajji sa kër jël sa alal yóbbu. Te soo ko jàppee rek dootoo ko mën a yóbbu police ndax ku la sës ci yow lay doon rek ndax ñi lay sàcc
Ñu la xam lay doon.
billaahi dañu laa xam.
Ba dañuy miin kër yi.
Dañuy miin kër yi miin sa denc. Ba boo leen jàppee tey yaa leen di génn jiwaat police.